Ñëpp ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi seetaan la chaîne leader ah.
Sa bopp sénégalais acca doxalal fu ñu jëm tax.
Jëma tax maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan fi mu toll nii la chaîne leader, la Sen TV. Dañuy dooree revue des titres yi ak li nga xam ni itam moom moo di campagne agricole ak itam nañuy séddalee njiwu gi. Force de défense et de sécurité yi nag lañ ci dugal. Xam ngeen dañoo woote ah
Waaw, alkaati yi, militaires yi certainement, militaires yi.
Militaire yi, militaire.
dañoo woote démb ab ndaje boo xam ne nag premier ministre moom moo ko daal di jiite ngir ñu càmbar lu jëm ci wàllug mbay mi. Gis nga démb libee li mu xëyee mooy semence li ci amoon, séddoo gi daanaka fu waay tollu rek ci niveau ci réew mi rek di responsabilité laal nga ci.
Waaw, yaa ngi jot sa grain, yaa ngi jot sa mbakkuus.
Yaa ngi sot sama xuus, nga am tool nga ñàkk am tool moom moo ci am.
Oui,
Turbine yéen a kaay ne loolu nag la bu Ousmane Sonko bëgg dindi ci réew mi. Moom force de défense et de sécurité yi ñoom la jël impliqué leen ci mbir mi. Xam leen ne nag am na investissement yu am solo yoo xam ne def nañ ko ci, waaye lañ ca bëgg ci mbay mi ci réewum Sénégal ba tey amuñu ko. Lu toll ci 310 ci ay milliards investir nañ ko 2020 jàpp 2023, muy 3 at. Waaye ba nii daal ña nga xam ne ñoo war a jot jiwu yeeg yooyu ba fii dañoo am ay jafe-jafe ngir jot ko. Turbine yéen a kaay ne moo tax it fi mu toll nii ñi nga xam ne ñooy force de défense de sécurité yi ñoom la ñu dugal seen loxo ci loolee. Yéen kaay bi des médias bi tamit dafa xamle la nga xam ni mooy FMI moom la sàkku ci gouvernement bu réewum Sénégal. Parce que FMI dafa weñ loxool ne ko soppi ak joyanti yenn yi mënta ne. Fi mu toll sax waxu yokkum courant FMI wax na ko.
wax na ko, mënatu na.
Parce que subvention yi mënatul nekk. Sénégal dafa bëri bor, jafe-jafe nekk ci réew mi. Waaye nag wax leen ci ñu wéyal plan Sénégal émergent.
Waaw, c'est pas le plan Sénégal émergent
Plan Sénégal émergent
Moom la ñuy subventionné, moom la ñuy jox xaalis.
quand même, tout de même reste plan la boo xam ne bu am,
nee na leen 300 milliards ak lu teg li fi nekk daal nañ ko wéyalee loolu.
mais plan Sénégal émergent boo ko parcourir xool ko, en soi c'est pas mauvais.
Qui paye comment? Mais c'est pas mauvais.
Non, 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 non.
Oui, lu baax la, peut-être c'est dans la mise en œuvre et dans les pratiques qu'on a buté. Maintenant xam nga FMI mënut ñëw ci tàmbali rek ne leen oui, nañu adopter le projet pour dem, parce que aussi boo xoolee financement dañ koy planifier. C'est dans le court, le moyen et le long terme. Léegi maintenant mënut ñëw nii rek ne oui, comme Ousmane li ngeen indi mooy lan projet, on y va avec le projet. Non, peut-être on va dérouler encore avec le PSE parce que am na luñ ci jot la dugal. En attendant peut-être ñu évaluer xool di dugal nànk-nànk projet bi ba mën a am peut-être dérouler ak le projet.
Te boo xoolee li président Macky Sall teg ci réew mi te mën ci teg baaraam. Te tey jii nii loo mën a waxit ne président Macky Sall moo fi def lii, moo fi def loolu, mënu cee ñàkk.
Non, le PSE,
Parce que dafa am réalité la, te loolu lépp plan Sénégal émergent la jaare ba Sénégal am loolu.
mais bien sûr.
Barki démb ci fajar damay xëy romb BRT bi, ma ne neexul ba neexul nag. Mais Sénégal nag, ah non, Dakar nag moom nas na de.
Liggéey na.
Non, non, Macky moom doo wax leneen lu
Et
Non, waa ji nag liggéey na nag.
dul liggéey. Liggéey na ça moom.
le malheur de Macky Sall, c'est de ne pas avoir eu de bons exécutants. Ñi mu àndaloon ñoo jubul, ñoo jubalul, ñoom ñoo jël xaalis ak yelleefu askan bi di ko
Ouais,
Moo tax lor nanu nag.
caxat-caxatee, di ko caxat-caxatee.
oui, c'est ça.
Moo tax lor nanu nag.
Mais en soi, le projet, il est pas mauvais.
Lor nanu nag, lor nanu de. Yéen kaay bi di média bi ba ñëw ci démb journée bi nga xam ne liberté de la presse la.
Waaw, ñooñ la.
Yéen kaay bi ne moom chef de l'État bind na taskatu xibaar lu mësta am. Lu mësta am.
Gulet.
Guléet ab président fàttaliku presse bi ci journée am ba leen di bind ay bataaxal di leen ko yónnee.
Merci.
Donc félicitations président Diomaye Diakhar Faye. Yéene kaay bi ne lu toll ci 115 ci ay doomu aadama, bokk na ci ñoom 26 ci ay soxna, 6 ci ay tout tànk ña nga doon jéem a dem Barza wala Barzak gi. Màngaan gi dakkagul ci réew mi, rawatina jaarale ko ci gaa yi, ci gaal yi. Yéene kaay bi ne coowal Patisen xamoon naa li dina fa am foofu. Li leen tudd fan yee bari na lool.
Trop de Patisen.
Li leen tudd bari na, bari na, bari na, bari na. Yéene kaay bi nag ne non, yéen kaay bi ne dégâts ya bari na, bokk na ci camion yu bari yoo xam ne lakk nañ foofu nga xam ne moom moo di Petersen.
Mais munoo dajale ay àq jàmbur ba pare tamit foog nga ne tamit.
Yéen kaay bi des médias bi ñëwit ci dàkk bu Médina Gounass, muy xam ne ni président Diomaye xamle na, waaye itam gën na dëggal ay engagement am jëmale nag ci këru diine yi nga xam ne war na leen fa joyanti. L'Observateur dafa ñëw ci PSE di ndonok loo xam ne Sall bàyyil nañu ko, waaye waa FMI dañu ne na wéy ndono gi, buñ ko gas suul, bu ñu ko football, bu ñu ko def dara. FMI nee na ndono président Macky Sall jëm ci PSE bi nañ ko daal di jël, joyanti ko, jubal ko, daal di koy doxal ci réewum Sénégal. Las yéen kaay loolu la xëyee.
Oui, pour le peut-être on dira pour le second trimestre.
Li ci des, ci li ci des, parce que
Oui, peut-être troisième trimestre beeg yooyu, après on verra peut-être s'il y a des orientations.
maanaam li des ci koppar gi, li fi des ci koppar lañ ne leen nan ko doxalee PSE bi.
Oui, oui,
Léegi après nag bu ñu demaatee ci beneen budget nag moom peut-être ku nekk di nga mën a.
oui, là on verra, on va évaluer et voir peut-être.
Las yéen kaay tamit ci loolu la ñëwee, mu jëm ci autorité yu yees yi nga xam ne fi mu toll nii dañuy jël jënd mbootu ci.
Ci jëndu mbootu gi nag faaw ñu boot ci PSE bi, mënta ñàkk. Te loolu la FMI diglee. Dakar Times dafa ñëw ci wàllu ger ci secteur foncier bi. Yéenekaay bi ne nag daanaka ñaawteef gi.
Lu njéeg njaag daal.
Waaw, dafa xuus ci administration bi ba mënoo ko sax imaginer. Daanaka ñaawteef gi daal bari na ba jéggi dayoo. Mu ne cité yi nga xam ne yu impôt domaine la yépp, mafia moo fa am ak bradage boo xam ne bu maar day taale ci suuf si nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru. Yéen kaay bi ne am na étude boo xam ne def nañ ko diggante Ndakaaru, def ko Thiès, waaye itam daal di koy def ci département bu Mbour ak bu Thiès. Yéen kaay bi ne la ca génn ci wane ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CCOD, wax nga ko démb foofa nag.
Waaw, mooy kuréel bi.
waa DGID.
Waaw, mooy
maire yi, gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi, syndicat impôt domaine yi, ñoom ñëpp yéen kaay bi ne ay coupable lañ.
Mais alors pourquoi avoir arrêté les travaux, Mamadou Fofana, si toutefois ñoom ci seen biirum neen lan te xam nañ les coupables?
mooy administration.
Pourquoi ne pas les attaquer directement?
Léegi càmbar kayit yi.
Certainement.
Càmbar kayit yi, ku ci nekk loo ca am. Fofana bu nëbbee 20 hectares yam ca am, ñu fexe ba luqati ko ne ko foofu noo def ba am ca 20 hectares. Man su ma ca amee 100, ñu laaj fexe ba luqati kayit yi, xool 20 hectares yi man fu ma ko mën a jëlee ak nu ma ko amee. Je pense que looloo
Mais mënuñu ko def sans vraiment arrêter ou stopper les travaux.
Parce que nit ki tamit mënul liggéey ba yenn niveau yi nga bëgg arrêté waat travaux, est-ce que du metti ci moom? Arrêté ko nii, càmbar ko, su lépp leer ñun la continuer, gënul ñu bàyyi la ba nga def par exemple R+5, ñu pare war ko nërmeel ci ay litige. Loolu aussi jafe-jafe la
Souvent coupable donc lay mujjee. Loo capable capable, moytul coupable ngay mujjee.
C'est vrai.
Nañ ko moytu.
Parce que les propriétaires peuvent ester en justice, hein.
C'est vrai. C'est vrai de.
Voilà.
Les propriétaires, ils peuvent ester en justice.
Oui, bien sûr.
clair, Ils
C'est vrai, c'est vrai.
S'ils restent en justice, day gën a yàggal procédure bi rek.
vont aller vers ça.
Waaw, c'est vrai.
Ils vont aller vers ça.
Moo tax nag
Juridiquement, c'est un danger selon maître Ndoye.
Oh, oui, bien sûr.
Mais moo tax nag DSCOS jël décision bu am solo, mooy du ñu daaneel.
D'accord.
Du ñu toj, du ñu def dara.
Dañu xool d'abord.
Dañuy xool, lijjanti ko, càmbar ko ba mu leer. Dogal buñ ci mën a jël, delloo nit ay suufam mu continuer tabax. Su dee dafa am lu ci leerul ba justice lijjanti ko ba mu leer, ñu bu jaree daaneel, ñu daal di koy daaneel. Dakar Times nee na ñii ñëpp daanaka daal dinañuy jëfee suufu Sénégal ci la nga xam ni it anam woo xam ne jaarul yoon. L'Enquête quotidien dafa ñëwaat ci Sonko mi nga xam ne armé na projet am. Gis nañ ne ay dogal jël na ko woroo ak li nga xam ne amoon na ci mbay mi. Sud Quotidien ne moom Ousmane Sonko démb ba mu jiitee ab ndaje en tant que premier ministre, daal dinay jël ay dogal yu am solo ni ki démb ci aljuma ji. Budget boo xam ne 120 milliards la, mu daal di koy yokk, waaye nag yokku gi dafa jëm ci jàppale ñi nga xam ne moom moo di baykat yi. Yemu ca, nee na bor yi amoon 2021, 2022 ba 2023, 6 fan jàpp 10 fan ci weeru mai dees na fay bor yooyu yëpp. Waaye moom Ousmane Sonko xamle na ni it dees na digitaliser la nga xam ne mooy séddale bi ba mu am ay traces, ba képp koo xam ne jotoo jot nga te waroo jot, ñu mën a xam yow yaay kan. Vox Populi dafa ñëw ci nguur gi nga xam ne budget record la def ci mbay mi, wax nañ ko muy 120 milliards. Waaye yéen kaay bi ñëw na aussi ci gaal gi nga xam ne daal dinañ koy intercepté, te gaal googee waroon yóbbu lu ëpp 100 ci ay doomu aadama di ay doomu Sénégal, ñu dem màngaani foofee nga xam ni moom moo di Espagne. Lii lépp yéen kaay bi da ko teg ngir wan ñu ne dëgg-dëgg ak lu mën a am, suñu réew mi daal ñu ngi dem di màngaani bitim réew ba tey. Le Quotidien dafa ñëw ci état bi nga xam ne dëgg-dëgg d'accord nag FMI, dafa mel ni waxtaan nañ ba juboo am na ci seen diggante ci ni ñuy wéyalee programme 2023 2026. Yéen kaay bi ne 320 milliards yi nga xam ne 320 la, ay réserve la, président Macky Sall bàyyi ko fi. Loolee nag FMI dafa bëgg nguuru Sénégal xool nees def ba jëfandikoo ko. Wax naa leen ko, jox na leen ay tegtal, moom moo di grille tarifaire bu électricité. Boo déggee grille tarifaire nag, moom mooy dañ koy yokku. Loolu FMI sàkku, dafa bëgg ñu yokk ko ndax subvention yi mën a dakk, xaalis bi mën a dugg feneen. Waaye FMI tamit xamle na ni taux de croissance mën nañ ci àgg ba 7,1 %. Yéen kaay bi loolu leen la daal di xëy, loolu leen la daal di xëy, moom mi nga xam ni moom moo di yéen kaay bi di Le Quotidien xamle. Libé dafa ñëw ci Barça wala Barzak gi, nee na xale yaa ngi dem diggante Saint-Louis ak yeneen gox ci tefes ci réewum Sénégal, ñi ngi dem. Barki Démboo Njaay ab gaal suux na ci Ndar géej. Liñ ci wax bariwul. Waaw, gaal suux na barki démb ci guddi ci Ndar. Daanaka démb ñu bari waxuñu ci, waaye douane jàpp na gaal goo xam ne ma ngi ko jàppee ci géeju Tëngéej gi. Ñooñu it.
115 ci ay candidat la woon yu doon màngaani. Yéen kaay bi ne fi mu toll nii nag war nañ wax ci xale yi nga xam ne ñi ngi jóge fii ci réewum Sénégal di dem ba tey ci Barça, ndax dakkaluñ ko, xale yi tey lañ gën a mën a dem. Libération yéen kaay nag dafa ñëw ci malversation yi nga xam ne ñu ngi koy njortu mu am ci Agence nationale bu aménagement du territoire. Waa ji nag comptable la foofu. 33 ci ay chèque la jël, defal ko boppam, encaissel ko boppam. Ah, moom kay 33 ci ay chèque.
Ci weeru lëm.
Ñi am nañu bor, am nañu luy daw seen yaram.
Am na fit nag, 33 chèques. Moo tax cour bi nee na ko fayil.
Fay rek.
Fayil.
Waaw.
Chèque yi nga jël nga encaissé ko, muy xaalis boo xam ne askan wee ko moom, ñu liggéey loola, nga jël ko jëfandikoo ko ci anam woo xam ne doy na waar, jëlee ko ci anam gee, fayil.
33 chèques. Yow daal, bés bu ne daal nga jël sa chèque.
Waaw.
Chèque yi jàkkaarloo, tegale say tànk. Ñu tegal la ay croissant beurre ak ñoom seen daal nga signé.
Bindal sa bopp. Dama ko bëgg nag, bindal sa bopp.
Am na yeneen pexe yu dul yóbbu ci yoon.
Ah.
Oui, il y a la chambre financière de la Cour des comptes yi ko mën a kii.
Voilà.
Mais au-delà de ça, du remboursement, mais am na ça, c'est faute de gestion la. Parce que lii luubal la tudd. Mais ci wàllum loi pénale aussi, dañoo war a dem ci li nga xam te ne nii moom mooy sanctionner justement ces gens-là aussi. Rembourser rek dafa yomb. Mais buñ la tegee ay daan, sanctionner la sur le plan pénal, su boobaa dina tax ñaar yëpp boo ko boolee, les deux contraintes, dina mën a tax ñeneen ñi dootu ñu mën a dugg ci lu mën a nekk ci lu noonu.
Mais en tout cas, on s'est rendu compte qu'un mettre les gens en prison aujourd'hui, c'est pas trop ce qui fait que la sanction, elle est comprise. Il faut, Mamadou Fofana, des remboursements. Bu dee dafa am immeuble boo xam ne dañ ko tabax, teguñu ko ci yoon, ci xaalisu askan bi, ñu saisir sa alal ba pare, alal boobu day continuer di liggéey, mais li muy liggéey ci gafak état bi lay dugg. Loolu c'est Askan bi jëfandikoo ko.
Askan bi jëfandikoo ko.
Parce qu'il y a des gens qui préfèrent endosser la prison.
Oui.
Après bu ñu génnee
Après génn jël seen
Oui, Je dis qu'il
sortir prendre leur argent.
Mais nag sanction dafa war a wuteeg prison.
Voilà.
Jël sa alal par force, bàyyi la yow nga libre. Mais li nga sàcc moom dañ koy jël ci yow.
Mais
Càmbar, xool li nga am.
Jël sa xam-xam
man dama
Bu dee prête noo nga, ñu lijjanti kan nga jébbal sa alal, ñu jël ko ci moom. Defaat ci gafa nguur yi, nangu rek.
Waaw.
Goqi.
Ba pare bu dee borom xel nga, borom xam-xam nga, ñu liggéey loola, jëfandikoo sa xam-xam ba pare, li ngay fay ko weer wu de mu dem ci gafak état bi, loolu tamit sanction la.
goqi moom.
Ah bien sûr, comme yow mën ñoo gis dara ci sa alal aussi, loolu sanction la. Yéen kaay bi nag dafa jeexalee, dañuy jeexalee ak Odia, bureau du maire. Lii nag Odia da koo def, mais dafa wane lu bëri tey jii nii ci suuf si ni waxtaanee. Xam nga maire bi moo toog, wala it moom lañ mën a jàpp moo toog, parce que bureau du maire la ñu bind te ma nga jël mbir ma takk.
Fa la lépp di tàmbalee.
Fa la lépp di tàmbalee, waaw kay, loolu la.
Fa la lépp di tàmbalee.
Mi ngi toog, ma nga jël billet 10 000 yaa ngi nii, 5000 francs yaa ngi nii, waaye ña nga xam ne ñooy askan wa yépp, ba ñu àndee kilifa bi nga xam ne mooy wàllum takk der bi, moom lañ joxoñ. Moom nag moo taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ku ci nekk ak la nga amee titre foncier, waaye ku ci nekk ak projet ba nga ci bëgg a def. Moom maire bi nag dafa mel ni mooy ñëw encaissé jox ñii, askan wi nag ne sunu suuf la jël, buñ sukkandikoo ci Odia. Donc lii nii war na tax fu ci nekk fu ñuy càmbar ñu commencé ci ñenn ñi, ndax lépp fa lay tàmbalee.
Waaw.
Ba altine, incha Allah.